Ki tontu man maa ngi koy gërëm. Cheikh, du sama aadamay tudd nit, waaye Sidi Lamine, yal na ko Yàlla fay, di borom Wal Fajri. Gise nga jottali ma sama nuyoo jëm ci Sidi Lamine. Ni baayam meloon noonu la mel. Am na ku feeñoon ci jamono di xas rek Cheikhu Tidiane, ñu koy tuddee Ibnu Mayamba. Dafa doon xas Cheikhu Tidiane rek, di xas tariqa bi, di xas kilifay tariqa bi. Jël xalima daal di bind tontu kooku la ba kenn déggatu ko. Ñu daggoon seen kurus yëpp jëlaat seen kurus. Ba tey tariqay Tijaan dem na ba ci ay 400 millions ci ay doomi aadama yu ci nekk di naasir xaq bil xaq. Kon bu demee ba jamono lëndëm, yëngu-yëngu am ci réew, nit ñi jànnare xamul fu ñu jëm, doomi kooku daal di toogaat di défendre l'islam. Kon dafa doonaat baayam. Waxuma doon na yem ci de, dafa doonaat baayam. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla gudd baayam. Waxuma doon na yem ci de, dafa doonaat baayam. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla guddal fanam. Yow ki mu jàkkaarlool, yal na Yàlla jéggal ko, yal na diggante bi ratax, yal na sedd lañ ciy ragal Yàlla bu mu nekk bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.